Information la de, information la, information groupe Macky Sall yi.
Naby Vision.
Groupe APR yi fa laa ko jële. Audio yi, déglu leen, déglu leen audio yi waa APR yi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Mouvement Marème Macky Sow, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, ziar koy di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo Ngañ Ndiir, mu nuyul ma waa panel bi yëpp.
Naby Vision.
Di jëlaat nuyoo jigéen ñi di ko teg ci loxo Marème Mbodj depuis Leeds, mu nuyul ñu jigéen ñi yëpp. Ah, di wax ne vraiment image yi moom image yu catastrophique la ci opposition. Waaw, parce que dara xewul, nit ñi génn def mobilisation bi, tey na xel, tey na xel lool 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 lool.
Naby Vision.
Bu doon ni ci diaspora bi ñu ni waaw, mais biir Sénégal la xewe, ndaxte diaspora bi moom Sonko nangu na ko, moom teg na ci loxoom te kenn mënu ko récupérer. Man nag dama am gàcce parce que fu ma doon toog dama naan Sonko du mus a gouverner Sénégal, wante lii ma gis de doy na waar.
Naby Vision.
Te dama naan lii lépp li ko indi mooy suñu ñàkk liggéey, suñu ñàkk liggéey, ndaxte munoo di xeexal nit, di xeex ak nit, foo toog nga koy tudd, danga koy may buzz.
Naby Vision.
Sonko dafa am buzz, te parti bi ñoom ñoo ko may buzz, te parti APR kenn liggéeyu si, ñëpp a toog. Ndax lan? Ñëpp a mer, ñëpp lañ trahir, ñëpp lañ trahir. Ñiñ trahirul nag ñooñ tedd nañ ba pare, ñu ngi seeni bureau takk seeni cravate diggam loo Macky yow la, yow yaa fi nekk, ñu koy nax. Gis nga politique kenn du ci naagu.
Naby Vision.
Saa yoo bàyyee liggéey nga daanu. Politique da ngay liggéey ba au dernier moment, mais parti bi kenn liggéeyu si, ñëpp a ngi toog croiser les bras. Ndax lan? Booy liggéeyal nit te xamul ndax yaa ngi liggéey, faalewu la, konte wu la, da ngay toog. Macky nag wax dëgg Yàlla, bu dee liggéey kese liggéey na, wante fi mu waree yokk yokke loxoom foofu la toog seetaan.
Sonko kenn weddiwul moo def, moo dem, moo dugg, moo génn.
Naby Vision.
Mais ñoom ñoo ko topp, ñoom ñoo topp Sonko, tëgg seen li ñu tëgg. Ah, ba pare ils ont def ay erreurs sur toute la ligne. Ah, Adji Sarr, rapport médical am dafa wane ni 48 heures kenn laalu ko, kenn jegewu ko, séqu la góor ci 2 fan yooyu noonu ñu wax ni Sonko dafa séq ak moom. Xëy na séq Sonko daan na dajeek moom.
Naby Vision.
Nit booy def da ngay def lu set. Et puis benn ñaari nit waruñu tenir tout un peuple en haleine. Arrêté dundu nit ñi. Am Sonko indi Adji Sarr ba kañ? Ah, lu tax du ñu génn wax li ñu def ci Sénégal? Lu tax du ñu génn wax li ñu électrifié? Lu tax du ñu génn wax case de santé yeeg hôpital yi ñu tabax? Am Sonko indi Sonko dina wuyu, bu wuyu jiwul dinañ ko jëli, dinañ ko def li par force dinañ. Mais yooyu moo fi war a jóg.
Naby Vision.
Nañu génn wax li ñu liggéey ci Sénégal ak faay yi ñuy def, nuñ koy rattraper. Awa, lii ngay wax ñun dañ ko yàgg wax, dañoo wax ba sonn, kenn faale wuñu. Yàgg nañ wax ni Macky Sall ñi koy liggéeyal faalewu leen, xamul leen, lijjantiwu leen. Yaa ma neex ak nit ku bees ak ronqi ay militant wu jàmbur, loolu ku ci dëkk fii rek ngay mujjee. Awa, ça va, noo def? Awa, loolu dañ ko wax ba sonn.
Naby Vision.
Taxul Macky gestu kenn, taxul mu déglu kenn, amul base. Waaw, su jëlee port autonome jox ko ku koy foowee, ñu ne nii mu jël santé bi politiquer ko, ñu ne nii élevage, agriculture, lum ci mënti def du feeñ, ndax fa ñu war a yóbbu engrais duñ ko fa yóbbu.
Fa ñu war a yóbbu matériel duñ ko fa war a yóbbu. Sénégalais moo yor jikko bu salte, ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax.
Naby Vision.
Léegi am-am la ñu jiital. Nu ma mën a def ba am, nu ma mën a def ba jekk naa profito. Tant que mentalité boobu mi ngi fa, que ça soit Macky Sall woo, que ça soit Sonko ak keneen ku mu mënti doon, ci nii rek la ñuy dund. Suñuy valeur la ñu perte. Waaw, defatuñu lu baax.
Naby Vision.
Li ñuy nekkee daal mooy naa avancé rek, naa jekk. Waa looloo fa am, ne nañ ko wax. Mais bëgg jël, bëgg falu, bëgg nguur ak bëgg sàcc raw ba tax la nga ni da ngay éliminer benn leader politique, bëgg ko teg ci ay fen ak i tappale tamit du dem. Adja Awa Sarr, ça va? Man la Marème Mbodj, man maa dugal vidéo yi. Dañuy débat, ñuy wane ay preuve pour wane ni kii ñoom ñoo ko jël, xëccal ko mbooloo, may ko doole, may ko fit ba mu taxaw.
Naby Vision.
Preuve lañ ko fi jubloo, mais jubloo wuñ ci pour dara. De toute façon buñ ko dugalee nit ñi gis nañ ko, buñ ko dugalu nit ñi gis nañ ko. Dugaluñ ko pour wax ko lu ko neex, dugaluñ ko pour parce que dañoo ànd ak moom, wala dugaluñ ko parce que daf ñu neex. Dañuy wane, dañuy débat, dañuy waxtaan, te waxtaan wax dëgg daf siy neex. Dama man maa ko dugal, Marème Mbodj laa tudd. Maa ne lii
Naby Vision.
mooy ce qui se passe, réalité bi. Bu ñu voiler la face, bu ñu naxante que ni la xewoon 2012 moo ñëw 2022 23. Xale yi ci boppam ñoo changé de camp, te ñoo yore àdduna, ñooy diriger àdduna, ñooy décider, te lii lañ décider.
Naby Vision.
Kon ku bëgg jàmm danga siy ànd ak ñoom, xool noo leen di accompagner, mais boo nee leen du ci dalit, musiba mooy ñëw. Dañu nekk ci débat, moo tax ñu génne ay preuve teg. Nga baal ma. Awa awa, panel bi ñëpp a bëgg Macky Sall.
Naby Vision.
Gis nga man li may wax nii, damay wéet sama nekk man kese di ko wax. Sama jëkkër bu fi toogee du ma ko wax, dañuy reyante ndax Macky. Waaw, mais xam naa li ñuy wax dëgg la, c'est un dossier vide. Waaw, c'est que ñoom seen objectif mooy na Sonko daanu. Affaire bi loolu rek la.
Naby Vision.
Ah mais Sonko na daanu nag, nañ ko wutee beneen façon. Bu dee caay-caay rek la, mënoon nañ def leneen, mais pas affaire yu jigéen. Affaire yu jigéen Sénégal moom waxi kasaw kasaw la fa, parce que fowukaay lañ leen jàppee. Ñu baal ma nag, jigéen laa, mais looloo fa nekk. Waaw, kaaw viol yi ñu étouffé Sénégal ak yàq biir yeeg mërs yi ñu étouffé Sénégal.
Naby Vision.
Cheikh Yérim Seck a ngi nii darale média bi di rey nit ñi ak ay wax. Cheikh lu mu fa deful? Ah, moo tax am na loo xam ne dafa amul sens. Am Sonko, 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 Sonko ci lan?
Naby Vision.
Ànd naag jigéen, séq nañu, séquñu. Ay wax dafay yanu maanaa. Waay Sonko mu bëgg a dox doxam, kenn mënu ko ko tere. Adji Sarr mu dëng dëngam, kenn mënu si dara. Nañ ko épinglé ci leneen. Lan la leen wax? Nee na man samay loxo daa set wecc. Ku ma mës a lekkal 100 francs ci bi may servir le Sénégal, ñëwal wax ko. Ñoom wax yooyu la ñu waroon a fexe nuñ ko effacé, waaye naan dañ koy dugal ci pax. Kii de buñ ko dugalee ci pax dinañ ko bëgg génne mu tëleen. Ma ne Bintu, Adji Sarr ba mu génne kilotom boobu di fecc, xaw ma image bu réel la, xaw ma réelul, xaw ma, mais yooyu yow xale bu jigéen nga ne dañ laa sàkku, nga génn ak sa kilotee yaay mel ni ni la sa ndey juree woon. Mais ñii ku ñu yàpp lii bañ ko war a stoppé dafa yàgg. Dañ waxante dëgg. Ah, ay audio génn fi, gis nga li la dal moo ma dal. Man dama ni woon affaire politique ak APR ak yii sax duma ci duggati. Man gëj naa ci panel bi di dugg, mais dafa am loo xam ne bu ñu voiler la face, dëgg bi nan ko wax.
Naby Vision.
Dooleel nañ ko, tëgg nañ seen dil, foire na. Waaw, nañu may suñu jàmm. Góoru Sénégal zigzag moom du ñëpp de, ndax bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër, mais looloo fa am. Ña ngay foowee xale yi, ña ngay def lu leen neex. Waaye léegi nag nga jël benn leader politique topp ko ni da nga koy sexal jigéen, ah, mais def ko mu set.
Naby Vision.
Dañu doon dil na dil bi set. Dil bi nag setul. Bu ñu sonal nit ñi, bu ñu sonal nit ñi. Rapport médical buy wane ni séq, gis nga Sitor Ndour mais ñu téye parce que rapport am dafa tegu ci yoon. Fekk nañu mën ni yoom ci kaw xale bi, Gis nañ ni pénétré nañ xale bi, gis nañ ni xale bi këram la jóge, loolu kenn mënu si dara. Waaye Adji Sarr mu dajee Sonko ca Sweet Beauté, génn nañu tëgg seen dil. Waaye ku ñu violé yow, léegi gouvernement yónnee oto ñu jël si la, dugal la ci 4x4. Ma defa ne ku ñu violé da nga naan génn di daw, nekk ci mbedd mi di jël taxi ka yuuxu, dëkkandoo yi génn. Mais arrêtons, am na loo xam ne amul sens. Nañu xaar Sonko ci beneen ruq, mais bu Adji Sarr bii, maa leen ko wax, lu ma fi mës a wax rek ñun teg nañ ci bët. Duma Yàlla, duma yonent, xaw ma dara. Waaye Sonko bu duggee kaso, dëkk bi tàkk. Si ce que Macky veut nag, na ko def. Su ñu bëggee sotti glace, da ci sotti glace. Dossier yi mu bëgg a seddal yëpp seddal na ko, na ci def bu Adji Sarr bii. Waaw, na rapport médical bi génn, ñu wane ni y a pas pénétration 48 heures yooyu. Ñu baal ma ci kàddu gi, parce que le chat, il faut l'appeler le chat. Sëyuñu, Adji Sarr sëyul ci 2 fan yooyu ñu tuumaal Sonko. Kon lan la cooli? Lan la léegi? Lan la? Daf ko gajj, daf ko xuri, da koo jam, da koo rey. Mais nit ñi ñi ngi leen di rey te dëkk bi tàkkul. Kon buñ ñu sonal ci góor ak jigéen ju ànd jàmb seen daqaar, lañ ko wax.